Bon, man Khalifa, damay tàccu parce que dama naan: ah, est-ce que man du Diomaye dafa dégg sama wax? Wax dëgg Yàlla, wala est-ce que du Ousmane Sonko dafa dégg sama wax? Man bërk démb bii rek, yàggul dara, semaine bi passée laa ni ASP yi war nañoo am beneen liggéey bu bokkul ak Macky Sall mi taxawaloon projet bi sax, yëf yi daf ko échappé woon. Ñu jël leen teg leen ci kaw tali bi, ñu nekk ci brigade yi, nekk ci commissariat yi, ñuy arrêté oto, di contrôler ay circulation. Loolu du seen job. Ci koo xam ni xool nga cahier de charge bi nga xam ni ci la Macky Sall créé woon boobu les bànqaas ci wàllu sécurité. ASP yi, Macky Sall daf ko créé woon, wax ni mooy sécurité de proximité. Xaali Ñaa formé leen, Birame Faye jiite agence bi, ñu créé ko pour ni dañu bëgg ci comme xeetu banditisme yu mel ni am li am nii ci banlieue bu Ndakaaru, benn xale bu jigéen bu ñu jàpp à 23 heures, violé ko, sànni ko ci benn salle de bain. Yu mel noonu la ñu ni woon ASP yi daañu ko xeex, man di identifier les samba boy, di identifier ñi nekk ci koñ bi di dëkkuñu fa, di contribuer ci loo xam ne fitna la, di intervenir ci loo xam ne ay xeexoo la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bokk na ci mission yu ASP yi. Mais du woon ànd ak police nationale pour di arrêter ay oto, pour di contrôler circulation. Donc bu ñu defee rappel bi mu coïncider ak président jël dogal en même temps fàttaliwaat leen di doon seen rôle, que ASP bi agent la boo xam ni warut a nekk di contrôler ay circulation wala di jàpp ay pièces wala di laaj ay pièces, c'est une bonne chose. Beneen bi ci des juste mooy comme ni ma demandé woon directeur général Seydina Omar Touré, ci mu ñu gën leen former waat ci côté moral. Parce que bi ñu nekkee ci kaw tali bi, ASP dong ngay gis mu dàq borom Jakarta man ànd ak moom bay daanu. Je l'ai dit un jour, j'ai vu un benn policier bu arrêté benn oto, mu bañ, mu ñëw tëdd ci kaw capot bi.
Pour la
C'est-à-dire que boo amee noo toll, am looy incarné, am gito gëto gétto goo xam ni waru faa dugg. C'est-à-dire am na loo xam ni waru ko def. ASP la mu dàqante ak benn borom moto. Bu ñu nekkee ci opération arrêté moto yi, da ngay xam ne lii bu fekkoon toon policier la wala gendarme la, du ko def. Donc manque de formation daf ciy am ci côté boobu, parce que ñoom mën nañ leen former, mais former wuñ leen ci côté circulation. Prends un exemple, ça fait 2 mois ngi nii yoo xam ni bépp tali boo aw ci Dakar, da nga fay gis auxiliaire de gendarmerie, élève gendarmerie doon ay auxiliaire, ñu tas leen ci circulation bi. Ñooñu ñu ngi def benn formation ak benn tàggatu boo xam ni assisté par leur grand frère yi nga xamante ni bii sont des fonctionnaires gendarmes. Xalifa, da ngay xam ni ñii ëllëg fu ñu leen affecté pour ñu saytu lu jëm ci wàllu circulation, da ngay gis li nga xam ne ñii lu ñu la defal ci wàllu liggéey, liggéey bu normal lay doon. Parce que ñu ngi def formation, ñii aw ci tali bi yëpp gis nañu leen auxiliaire ñu ngi ci tali bi ni gàtt. Mais depuis quand? Très longtemps ñu ngi nekk def stage, di def formation ci kaw tali bi. Ñooñu daañu xam circulation. Mënoo am ay xale yu def armée, def formation bu mel noonu, et ñu soxla recrutement, di jël ay ASP yu ñu bokk bokkulu benn corps, defuñu formation ci côté boobu, ñu leen di teg ci kaw tali bi, ñuy xeex ak ay jakartaman, xeex ak ay boroomi oto. Man benn ASP mos na maa saaga. Ci fi nga xam ne juste mooy boo awee Grand Yoff génn, boo fekkee da nga jógee VDN, fi oto yi di jàdd, ma ñëw droité pour wàcce président Lamine Gueye, fekk ñu jóge woon seen TV di wàcc, mu ñibbi Pikine. Ma yóbbu ko ba foofu pour wàcce ko, ma droité normal wàcc, ASP bi ni ma dégagé. Man ko dégage, baat bu ñaaw la de, mun ma va te faire foutre.
Waay Samba.
Mu gën a pire.
Ma wàcc bëgg raag ak moom ndax daf maa saaga. Am ku ni ma: yow ku la fekk fi ngay xuloo ak ASP, yow tamit nag. Ma xam ni kooku yey na ma. Ma duggaat sama oto dem. 2 mois après ma ñëwaat droité, même fi ma droité woon, benn gendarme mu ñëw ni ma: yow xanaa gisoo affaire yu xonq yi? Ma mën ko hee seetlu ma ko de, maa ngi jéggalu de. Mun ma: ah, yéen da ngeen dañ joogaan trop, waaw, wàcce ko te nga dem gaaw. Nga gis automatiquement différence bi am ci formation bi. Nga gis automatiquement ki ñuy liggéeyloo di ko fay ni muy sérieux, xam métier am. Loolu ñaar yooyu yëpp maa ko dund ci lu matul 2 mois. Nii la ma ASP bi traité, muy def ma saaga. Gendarme bi dafa ñëw tooñante ak man, jox ma leçon de morale, ma dem. Alors foofu dañ fay gaare, dañ fay taxaw di fa wàcc ay nit. Li ñu bañ mooy stationné fa. Mais man fi ma stationné pour wàcce Lamine Gueye, dama wërul barrage bi, dama taxaw fi tolloog barrage ba su 2 secondes dafay wàcc.
Exemple boobu donc, li ma joxe exemple boobu mooy dafa bëri ay Sénégalais yu nekk ay victimes ci seen diggante ak ASP yi. Donc bu ñu jëlee benn dogal, xoolaat cahier de charge bi taxoon ñu créer ASP yi, dinañu xam seen liggéey. Sénégalais yi aussi, journalistes yi daañu leen mën a informer pour kenn ku nekk xam lan mooy rôle ASP. Tey kenn xamul rôle ASP.
Waaw, war nañ koo xam de.
Boo demee commissariat, da nga leen fay fekk ñuy defar rang yi ak di yuuxu nit ñi. Boo demee ci brigade, da nga leen fay fekk ñuy ataaya wala ñuy dem doxal yónnee policiers yi ak gendarme yi. Alors ASP bi ñu koy recruter di ko fay, am na beneen métier bu taxoon. Des fois nga aw ci tali bi, benn ASP ñu arrêté la, laaj la permis, sañu ko. Ñoom dañuy dem ba ci seen biir, ñoom ñu absenté ci seen mission, nit ñi itam absenté ci mission wu ASP. Donc bu ñu amee gouvernement bu ñu rétabliraat ko, Xalifa, loolu warut a tuuti. Tey même média yi war nañ ci waxaat. Comme existence corps bi am na, ñu gën ko élargir, wax importance bi mu am, jël ci ay cas similaires yoo xamante ni bi nit nekk na victime wala nit ASP defal na ko lu baax. Xam nga ni ASP bi doon dóor handicapé bi fii ville bu Dakar, dóor ba ñëpp di ko filmer, di ko tas. Xam nga ni ASP boobu, bu doon gendarme du ko def, bu doon policier du ko def. Policier mën na acharné wu ci manifestation wala xëy na ay couvre-feu ak nangam am ci ñu def excès de zèle, def loo xam ne jaaduwul. Mais dara xewul nii, benn nit bu ñëw di demander information ci hall bi donc yow nga koy dóor, xam nga ne le policier du ko def, loolu gendarme du ko def. Loolu ku amul formation doy moo koy def. Alors nag tey ab gendarme moo nekk seen directeur général, ñu war leen a former. Njort naa ne bu ñu leen jàngalaatee seen cahier de charge, daañu comprendre, ñoom xam lan mooy seen rôle, Sénégal yi aussi xam lan mooy rôle ASP ci biir société bi. C'est très important. Khalifa, dama am benn policier boo xamante ni bi daf ma jàpp ni ma sa vitre teintée. Non, benn gendarme moom njëkk a jàpp ci croisement bu ñàgg, ni ma sa vitre teintée avant bi amoo autorisation, parce que autorisation bi nekk ci carte grise bi, juste vitre oto ginnaaw lay garantir. Pour nga am autorisation sa vitre ci kanam, fokk nga dem outil autorisation ci ministère bi wax lu jëm ci wàllu transport wala direction des transports terrestres. Man ko ah, loolu di mosuma ko xam, wax dëgg Yàlla mosuma ko xam. Ñu waxtaan, après mu expliquer ma li tax ñu koy def. Man ko waa léegi nag, bu fekkente ni bi koo xam ne dafa am sañ-sañ, moom mooy dawal boppam, amul chauffeur, amul dara, bu fekkee moom protéger boppam la ci jublu, pourquoi pas duñu ko jàppoon loolu aussi mu def ko ci kanam? Mun ma ah, loi loi la. Ma woo sam beneen xaritu policier, laaj ko, mun ma effectivement code pénal bu bees bi, après bi ñu koy bindaat, xam nga am na bu bees. Lañ ci defaale loolu. Mais loolu ki su gëstikoon ci code pénal ba mu jàngoon mat na leen 10 at, dafa réer ci côté boobu. Beneen policier jàpp ma, ni ma waaw, code pénal ci la nekk Pikine, ni ma ci la nekk, waaye dañu ciy comprendre, c'est-à-dire du ñu jëfandikoo rigueur à 100 % ci quelques personnes yi nga xam ni siiw nañu te ñu xam ni dañuy protéger seen bopp. Loolu moo tax mu bàyyi la. Donc ma nga laaj ci policier, laaj gendarme, ku nekk jox la avis, wax la liñ ciy comprendre, liñ ciy dul comprendre, liñ ciy bañ, liñ ci mën a baale, liñ ci mënta baale. Mais ëllëg si biir di nga gis kenn ñu jàpp ko ndax loolu, nga foog ni policier bi dafay acharné wu ci koom, tel n'est pas le cas. Xëy na dañu changé waat ci yoonu Sénégal loo xam ne moom comprendre ko. C'est exactement ça. Moo tax yëf yi toujours comme ni ñu ko defee ci ASP yi, di leeral ba nit ñi mën a comprendre, kenn ku nekk xam lan mooy rôle ko ca des, c'est très important. Loolu moo tax gouvernement bu jubal am solo. Parce que nit ñi dañu war a xam. Ay jël lépp ful ko, lëndëm ko, comme ki waa ji fi nekkoon, waa ji tuxu Marrakech, ah non.
Voilà, justement, Mami, ban position nga am ci lu ni mel?
Voilà, xanaa di rafetlu dogal bi rek, parce que tamit dama naan ASP yi fi nekk moom dañoo fay à leur mission quand même. Parce que fekkee dañ leen gis ci télé kii tali yeeg, di leen gis kii li nga xam ne moo di brigade et autres, danga naan lan mooy rôle ASP? Te ASP tamit rôle am dafa bokk ci muy renforcer li nga xam ne mooy administration yi, benn nekk ci accueil yi aussi, nekk benn surveille, nekk ci benn surveille boo xam ne accès ci li nga xam ne moom foofu la ñu leen déployé, ñu nekk fa. Mu nekk loo xam ne aussi ñuy war a viser li nga xam ne di prévenir les actes délictueux, surtout ci quartier. Tey ñu war a nekk def benn ronde boo xam ci quartier yi. Tey jeunesse bi, li ñuy def li ci ëpp ay événement am, ñu nekk ci quartier yi di cotiser loo borom kër yi pour ñu mën a assurer seen sécurité autour. Loolu ASP, ci rôle ASP la war a bokk.
Parce que war nañ def ay ronde de surveillance ci quartier yi autour pour renforcer li nga xam ne moo di sécurité yi, aussi li nga xam ne dañu ko war a dénoncer, ñu nekk ay dénonceurs aussi di alerter li nga xam ne c'est un peu suspect et autre. Kon tey suñu leen jëlee ci tali rek pour delluwaat leen foofu, dafay nekk loo xam ne lu ñuy saluer la, mais aussi di ci saluer bu baax a baax ki nga xam ne moom moo leen yor, muy capitaine Touré, aussi initiative bi nga xam ne mi ngi ko def ci ñoom, aussi atelier yi nga xam ne ñu leen di woo di leen gën a miser waat pour ñu mën a xam seen àq ak seen yelleef aussi, mais aussi surtout pour ñu gën a xam seen rôle bi nga xam ne moo tax ñu tuddee les ASP.
Voilà, justement mu ngi noonu, mu nekk lu am solo.